C'est bon. Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, ñi ngi fii ci kër Serigne Modou Mbacké mu Baye Karim Prince Mbacké. Waaye mu doon koo xamante ni gis nañu mu dem siyaare ji magam daal di ñëw, waaye gis nañ taalibe yi ñi nga xamante ni ñoom la ñu ànd ak moom. Serigne bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy sant Serigne Touba, di jaajëfal Sëñ Fallou, di yaa di ñaanal sunu sëriñ, sunu sëriñu sëriñ, Sëriñ Abo Mbacke Fallilou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal sunu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilou. Ziar, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Ak sa tey sa bésu maam, ban yëg-yëg nga am, ndax Kazu Rajab gi fu ne ñu ngi koy màggal ci àdduna bi?
Waaw, yëg-yëg buñ ci am mooy buñ ci daan am rek, waaye nag ren da cee rawati, ndax dañoo toog 2 at yoo xam ne daanaka màggal nañ ko, waaye màggalee wuñ ko nag niñ ko daan màggalee. Waaw, moo tax bu ren bi daal dañ cee sentir ne Sëñ Fallou daal da ciy dugal loxoom bu baax.
Kon yëg nga ni Serigne Fallou Mbacké liñ naan mooy borom Sénégal, tey jii firndeelwaat na ko boppam.
Waaw, loolu moom firndeel na ko moom ba mu ne may Sénégal, weer bi ñu dugg rek wane na ni mooy Sénégal, ndax xew-xew yi ci am bari na, ndam liñ ci am bari na. Kon bu nee may Sénégal rek, kon loolu wër na.
Tey nga demoon siyaare yi ki nga xamante ni mooy sa mag, ñu gis taalibe yi ànd ak yow gunge la, ñu dem, sa mag yëkkati ay kàddu sant, ay kàddu ngërëm, di la maanaam gën a ñaax ci yoon bi nga xamante ni moom nga nekk.
Waaw, loolu dañ ci am tawféex, ndax moom sunu mag la, sunu baay la, sunu xarit la, sunu lépp la. Waaw, muy Sëñ Galas Sindidi di taw Cheikh Abdoul Karim. Nii rek lañ ko daan defee nag, ànd ak Baye Fall yi dem jébbal ko sunu addiya, mu ñaanal ñu, soññ ñu. Loolu rek moo waral bés bi, moo tax ñu dem ziyaare ji ko. Te kàddu yi ñu fa jëlee it, kàddu yu tawféex la, kàddu yu am solo la. Moo tax bàyyiwaat nañ xel lu bari, te dinañu gën a xoolaat sunu kanam li ñuy def. Waaw.
Du ñu ñëw fii nag, du ñu wax sa diggante ki nga xamante ni moo di sa xarit Serigne Mountakha Mbacké, ndax gis nañ ni chaque instant mi ngi soññ ndaw ñi ci jaamu Yàlla, mi ngi soññ ndaw ñi ci alxuraan, mi ngi soññ ndaw ñi ci xasaayid. Te yow Yàlla dénk la ay ndaw ñoo xamante ni kàddu gi benn la, maanaam yaa ngi leen di teg ci yoon, di leen soññaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di diine ak islam.
Waaw, kàddu yi Sëñ Mountakha moom ñun amul dara luñ ciy teg, ndax mooy suñu kilifa. Ni mu ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Loolu duñ ci tontu, ndax moom mooy kilifa gi te dañoo am ay kilifa. Loolu amuñu luñ ciy tontu. Ni mu ko bëggee te mu tam ñu koy santee rek noonu lañ koy defee.
Mais ndaw yi nga xamante ni ñoom nga àndal.
Waaw, ndaw ñi comme ni ko sunu kilifa yi di doxee rek la ñuy doxee ak ñoom. Mooy li fi Sëñ Tuubaa bàyyi rek. Jaamu Yàlla, jàng ci xasida yi, roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, loolu rek la ñuy doxee ak ñoom.
Sang bi Mbàkke, ginnaaw bi nga ziaree, dañuy yegg rek li nga xam ne mooy laaj beeg tontu bi. Bi nga ziaree sa kilifa di sa mag di sëñ Gala Sindidi, kàddu yi mu yëkkati ñëpp dégg nañ ko, waaye li ma ci gën a marqué mooy personnalité bi nga wax ni moom ngay dégagé. Ku la xool xam ne yow doomu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq, loolu lan nga ciy tontu?
Waaw, loolu day loo xam ne dañ koo nàmp ci sunu waajur. Waaw, loolu moom dañ koo nàmp ci sunu waajur te dañ ñu cee yar. Waaw, loolu laa ci mën a tontu, dañ ñu cee yar moo tax ñu koy doxee. Waaw, waaye du leneen nag, jikko makaarimal axlaax bi la ñuy dund.
Mu ne sa waajur wu jigéen liggéey na fi liggéey bu am solo. Sa waajur wu jigéen liggéeyal na sëriñ bi, liggéeyal na doomu sëriñ bi, liggéeyal na taalibe yi. Loolu it lan nga ci wax?
Waaw, loolu lu ko war rek la def. Waaw, ndax boo doonee waajur moom da ngay njaboote ñëpp rek. Waaw, lu ko war rek la def te liggéeyam mooy comme sunu wax ji ni mu ko waxee rek, liggéeyam a feeñ rek. Waaw.
Sa waajuru góor bi sëñ Abdou Karim wax ni yeesal nañ bërëb ki nga xamante ni mooy sa maam ju baax ji di ñaareelu xalifab Serigne Touba, liggéey fi liggéey bu am solo. Ci yeesal googu nag moom nee na dañuy yeesal xéewal yi, lépp ay yokk te Sénégal lay ëppee. Kaddu yooyu sa waajur yëkkati ko ci màggalug ren gi, mu doon kaddu yi nga xamante ni moom lañ gën a jàpp, lan nga ci wax?
Xanaa ñu bokk wax amin rek, ndax moom mooy Sëñ Fallu. Waaw, loolu luñ leneen luñ ci teg rek dañuy yàq. Ni mu ko waxee rek noonu lay amee, nañ ko jàppee noonu.
Yoon wi nga jël mu lay junju li nga xamante ni mooy gàkk-gàkk yeeg yu metti yi ci nar a am, mu xamal ndongo yi ni gone nga, yéen a maase, waaye maase woo leen ci baatin. Loolu it nan nga ñu si tontu?
Waaw, yoon bi ñu jël moom roy ci sunu waajur la rek. Ku ànd ak ñun daal ci loolu lañ lay yar. Waaw, dégluwuñ kenn nag, bàyyiwuñu xel kenn. Sëñ Abdou Karim yi ñu jur daal moom la ñuy bàyyi xel. Waaw, kese.
Am na solo, xam naa dañ koy yemale fii rek ndax temps bi bariwul. Ñu lay siyaaraat Mbàkke, di la ñaan nga ñaanal ñu ñun ñi.
Ñi nga xamante ne ay ndaw lañ yor suñuy site internet di góorgóorlu, muy Univers Info, Dakar Instant ak Midacti. Ñun ñëpp ñuy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul rek, moom moo ñu ñor. Te képp ku ñu gis rek mu bokk ci njaboot gi, dañ koy def ni suñu kilifa. Ñu lay ñaan rek nga ñaanal ñu ba déwén ñu am ci lu kawe suñu njort rek, ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barke Sëñ Fallou Mbacké.
Bu soobee Sëñ Fallou, borom bés bi mën na ko, nañ leen bàyyi ak moom ba lépp li ngeen bëgg ak fu ñuy dégg site yeeg télé yeeg yëpp, sunu borom kàttanal leen ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadal mii nga xam ne moom lañ yaakaar te moo waral bés bi, ñu dégg leen fépp fu ñuy dégg. Te comme ñëw ngeen ba Touba te ñëw nit ñi, yaakaar naa ni boo leen ko ñaanee rek te gëm ko, bu soobee Sëñ Fallou dina ko def incha Allah. Bëgg nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Photo groupe, photo groupe, s'il vous plaît. Jéggalu rek ñu photo.
Buzz ku bariwul buzz doo ma laaj. Léegi laaj ni ma yow am nga tawfeex, surtout buzz yi la moom nga téye nii. Kii Serigne Modou lañ ko tuddee, Serigne Modou Moussa Fallilou. Ah, Serigne Saliou moo tax Serigne Saliou bu siyaar see rakam, Serigne Saliou daan na wax dee leen moytu Serigne Modou, cërub doom la yor. Turandoo jëmm ji sëñ Fallou toog ca tabega di joxe di joxe, am ay ganni naar waa day maa ni amul lu mu leen jox. Sëñ Modou ñëw yàgg ci kër gi, toog ci mbaar mi ni sëñ Fallou lan moo tax ubbiwul? Ñu ne ganu naaram yi rek. Sëñ Fallou ni bis ni ki tey sama bët daa xonk, ku weexal sama bët sunu borom dootul xonkal sa bët ba yomal xam. Sëriñ Modou wax de def ko àll, mu dem Aliya, dem Touba Bogo, dem fépp jaay ay machine am, andi Sëriñ Fallou 500 000. Sëñ Fallou tee xaalis bi di ci yéemu ba mu yàgg ni ko Modou Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko weexal nga sama bët, waaye sa bët dootul xonk yàgg ku la yaakaar. Kii ko tuddee mooy borom vite fait. Xam ngeen sëñ Modou, gaa yee ngi dégg Modou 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 te xamuñ luy Modou Modou. Turandoo jëmm ji la, moo ñëw Espagne, ñëw Italie, ñëw Amérique. Booba ku doon africain boo tegee bagage ñu nangu ko. Serigne Modou ni waxuma man, waxuma sama xalima, sama oto bii laay régler affaire yi. Ni mbedd bu ngeen ragal ñu leen fay ramaat na saafaraw. Serigne Modou li garaaw ci moom, man bu may xool Serigne Modou dama yéemu ci baatin bi. Bari nañu yaakaar Serigne Abdul Karim, te bu yëf yi tëwee ñu ñëw gisee ak moom. Cellam gii, weexam gii, la presse de Baye Karim, ku ko yaakaar saraxoolee ca kaw ñu màgg Serigne Modou Mbacké. Na ñëpp ni Serigne Modou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Ku gën a kawe la baat presse de Baye Karim yàlla na fi yàgg te wér. Xam nga li garaaw ci Serigne Modou Mbacké, daa am lu ma yéem ci moom ci baatin bi, baatin bi vite fait, vite fait. Yéen ñi seetaan Coupe d'Afrique, yaakaar ngaa ni seetaan ngeen prolongation. Sëñ Modou mooy prolongation. Xam nga match bi bi mu tollee ci Sénégal war naa dem série, avant série mooy prolongation, mooy dugal gagné boobu. Sëñ Modou mooy dugal gagné. Damaa dem Seras, cant guñ tuddee woon Serigne Karim, sëñ Karim yabal ko fa. Serigne Modou defal jaam ñi, faj fay aajo ni ba déwén ma ànd ak benn waay. Benn waay ne Mbàkke Mbàkke dañuy lekk ginaar rek naan ba déwén, déwén yàllaa ko moom. Ma ni ko ah yow de bu déwénee dama lay daw, ndax fi mu ne li nga wax wóorul. Cant ko jotaat, ma yegaat ni sëñ Modou dafay ñëw. Ma ñëw jaar këram ni yaayam ana sama waa ji, mu ne ma fi mu ne tiit naa ci, dama laa naroon a woo, ndax yaakaar naa ni feebaram bii moom da ciy faatu. Ma ni ko xaara ma daw ci sëriñ Modou mu jóg ko. Koroog bi ma ko dee sëñ Modou la waaj a jóg. Kii Mbàkke nag dama lay wax ni sant naa de, ba ma lay jàpp. Waa Mbàkke, sëriñ bi nee na daa war a ziyaare ji sëñ Galas kilifaam, te mi ngi guddi. Baay Faal yi dañoo nekk ci buntu bëgg a yëngal. Bu ñu bëggee, bu ñu bëggee ñu àndandoo dem, buñ paree ñëwaat. Waaw, sëñ bi nee na ku bëgg rek mu ànd ak kilifaam.
Waaye ñu ñaan la leen Mbàkke, ndax duñ ñu may jotaayu ñetti simili rek ñu yaatal ak yow ci site yi nga xamante ne ñoo lay suivre à travers le monde entier. Soo ñu joxee ndigal li rek ñu jege si waxtaan ak yow ci bésu Kazu Rajab bi rek. Nañu demandoo incha Allah.
Ndigal li mooy ne ñëpp jóg ànd ak sëñ Modou, sikkar si daw, kuur yi jolli, xin yi jóg. Na ñëpp jóg, na ñëpp jóg. De micro yi bu leen jaar.
jël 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 Galo galo galo.
Jël nga.
Vieux. Ana vieux. Ana ñoom vieux, vieux. Ana ñoom vieux. Eh, Mamadou, wuy leen. Boo soññee ngeen siyaar, c'est vieux, wuy vieux, ne wuy sëñ. Vieux, mu ne ko wuy sëñ, vieux.
Ole mooy àll ba kii moo mën a wax sa kër maam Mbàkke, yow sa cër nga jële. Kii maamu ma doonoon sëfooru Serigne Abdul Karim, xanaa looloo garaaw. Ci bëccëg damaa tàng def yëfi Baay Faal, dama fekk ñu téye bunt bi, ma xool fanweeri ponkal yoo xamante ni ñi ngi buuxanteeg sama classe gi, ma ne lii mën naa ñàkk. Waa ndaw laa sant nag ak ceddo laa, xaaral ma def yëfi ndaw kunda. Ni leen yéen fanweeri ponkal yi ngeen bëgg fee nekk suba ba ngoon di buuxanteeg sama classe gi, kaay ma wax leen Serigne Abdul Karim bu ne woon bu kenn ñëw, gaa yi ba mu ñëw doonut moom, waaye li ne ci moom la. Gaa yi ubbi bunt bi, Serigne Abdul Karim bàyyi jëb ji, waaye yàlla moo ñaan loolu, yàlla innama buhistu lil utami makaarimi axlaax. Serigne Touba ñaan wóob la naa makaarimal axlaaqi maal taxaa bu bin bi laa sixaay. Li garaaw gars yi dañuy wax matlabu sifaay te xamuñu ne maami jëmm ji wa ko bind. Soxna aw Buso moo bind matlabu sifaay te gars yi duñ ko wax waxtaan kat. Serigne Touba nattu yam daan tegoo nga xamante ni balaa wala ay faatu bu daan jot mu jël ko moo ko dal. Serigne Touba mënta yëkkate xalima mu woo soxna aw Buso di ko dicté lii di matlabu sifaay. Koroog bañ naan yaa man yoru mu dafa kulla daay la Serigne Touba ni tëll ni ko aw Buso lu ne woon sama yaram yi seetaloo aw Buso loo bëgg, te booba sëñ Touba mi ngi bëgg a dem Màkk, te sëñ Touba bu demoon Màkk dootu ñibbisi, kon duñ jot ci maami sëriñ ji. Mu ne ko fa nga demoon ba bëgg faa dem ba bëgg faa jëli, toogal li may yor andi la ko. Mu ne ko bis ni ki tey li ci man def naa ko Cheikh Mamadou Fadilou. Maami jëmm ji mooy Serigne Dut Ndaw kii ba Serigne Abdul Karim di wàcce piliyaan bi ci taatu këram, booba Serigne Abdul Karim bu xellee café du jeex. Maami kii moo engagé doon lépp Serigne Abdul Karim, tey jii kii dañ koo fayee bor muy Serigne Modou. Waaye li garaaw muy xaas gi damaa neex ci moom. Mbàkke sama télé bi daa am fur ma fay 500 000, andi naa ko ci màggal gi. Ma ni man xaw ma ban heure lay def, ni ma bëgg def woor la dem ci Serigne Modou te teewuma fa micro day garaaw lool. Waaye yàlla na ma yàlla dimbal ci barkeb sëñ Modou. Ku ma seetlu ñëw naa fi 20 000 yoon, xamoon naa ni micro dana ma fekk. Kii bi ma jàpp di ma ñaanal boobu ku ma jégg sam ndox doo ko naan. Waaye tey ji sant naa, nee nañ ma nag Sidi.